البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والسلامان على المصطفى سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. ورضي الله عن شيخ القديم قاد له الله ما اختار له. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki jullit ñi, bokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe Sëñ Mbàkke Jaxate moo leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, ngeen ñaanal nu ko. Waaye di ñaanal it Sëñ Muntaxa Basiru Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér, waaye di ñaanal it Sëriñ Sa Jëmb Faal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, waaye di ñaanal kilifa diine yépp, suñu Borom dafa leen tawfiq ak taysiir ba li nga xam ne moom la ñu naal ngir liggéeyal ki diine ñu àggale ko te ñu ànd ko ak ñoom. Ginnaaw nuyo boobu, noo ngi di dikki rek ci jotaay bii di jotaay li mat a xam, di jotaayu diine, ndax inna diina inda Allahi al islaam, te wa man yabtaxi gayra al islaami diina falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin. Kon li mat a xam bu dikkee ngir dugg ci diine ji, njàngale yi nga xam ne njàngale islaamiya la, ñu indi ko di ko leeral, ndax saa su nekk rek jaam bi daa war di farlu ci mbiri diineem. Fi ñuy ubbee nag mooy mbiru julli, ndax lislaam juróomi ponk la. Bi ci njëkk mooy nga seede ni amul kenn ku ñuy jaamu ku dul Yàlla, Muhammad ndaw Yàlla la, Yàlla ko yónni. Ñaareel bi mooy taxawal julli, ñetteel bi mooy génni azaka, ñeenteel bi mooy woor weeru koor, juróom mooy aji Màkka. Julli nag ñëw nekk ponk bi nga xam ne mooy ponk bi gën a màgg, gën a rëy ci ponk yi, ëpp doole fuuf génne azaka, ëpp doole woor, ëpp doole aj Màkka. Bal sax aj Màkka bu fekkee amoo wér wala amoo alal wàcc na la, boo wérul wàcc na la, azaka boo amul wàcc na la, waaye julli ala kulli xaal yaa ngi noyyi wàccu la. Moo xam nga feebar, moo xam nga tëdd tawat, moo xam nga mën a toog, moo xam mënoo toog, moo xam nga feebar ba nekk dans le coma sax, am na noo war a julli. Kon du wàcc kenn moom julli. Di fekk yaa ngi sa bakkan, julli war na la, yaa ngi sa bakkan, julli war na la. Julli moomu nag mu am ay mbir yoo xamante ne dafa nekk ci biir bu nit ki war a mën a xam. Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu dafa wax ne: waalam bi anna salawaati alxamsa faridatun qataan wuqiita labsa bi zikri wa sunnati wal ijmaa, wa man yakun minha ala imtinaa jahdan laha fa huwa kal murtaddin fi lxukmi yustataabu jiima add. Sëriñ Tuuba nee na xamal ni julli juróom kat nekk na di farata goo xam ne gu wér la, feeñ na ci alquraanul karim, waaye sunna indi na ko, waaye it waroom xam-xam yi te mooy waroom ngir yi te taabi'ayna yi ñoom tamit indi nañ ni jullikat farata la. Waaw, képp koo xam ne wedde nga waru jullikat, dees na tuubal 3 fan, dees na tuubal 3 fan pour nga gëm ne julli lu war la. Bu 3 fan ñi jàllee te gëmoo, dañ la jàppee ko murtat, sa at mooy rey.
Buñ la reyee nag la ci aju yépp sëñ bi jàngale na ko, duñ ci xóotal ndax dañuy tënk foofu rek, waaye dëggi dëggi dugg foofu taxuñoo jóg. Fi ñu tax a jóg mooy sarti julli, ay sartam moo ñu tax a jóg. Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne liy njëkk rek la ci jaam bi bu ëllëgee yawmal xiyaama mooy ay julleem. Bu nu xoolee julli mu nekk julli yu baax, ay mbiram yépp day daal di baax. Waaye bu ñu seetee julli yi dara baaxu ci, wala am na ci yoo xam ne baaxut, kon moom ay mbiram du mën a jag. Kon nag li nga xam ne bu ëllëgee yawmal xiyaama moom la ñuy njëkk a xool, kon loolu boo nekkee ci àddina war nga cee mën a bàyyi xel, di ko def na mu waree, di ko indi na nga xamante ne noonu lañ ko diglee. Ñu dikk ci charte yi julli. Charte yi sax moo ñu tax a jóg ngir mbokk yi mën koo xam, mën koo bàyyi xel. Charte yi bi ci njëkk mooy nga laab ci toj. Bu fekkente ne yoroo njàpp, benn yor nga njàpp ngelawal wala nga tuur ndox wala nga def loo xam ne day toj njàpp, yow sa njàpp deñ na. Waaw, sa njàpp deñ na. Kon li fa des maanaam mooy am toj moom nga yore. Léegi toj moom dañ cee war a laab. Li tax nga laab ci toj bi moo nga dem jàpp jiwaat. Bu fekkee ne jàpp moo la war, wala nga dem tiim, bu fekkee ne tiim mooy sa farata. Waaw. Beneen bi mooy laab ci sobe. Laab ci sobe mooy balaa ngaa julli nga saytu sa yére, saytu bërëb bi ngay jullee, saytu sa yaram ndax lenn amu ci sobe. Bu fekkee ne saytu nga yére bi, saytu yaram wi, saytu bërëb bi ba lenn amu ci sobe, yow laab nga ci sobe, mën ngaa julli. Boo jullee julli gi na baax. Waaye yaram bi bu taqee sobe wala yére yi wala bërëb bi, boo jullee julli gi du baax, ndax dafa bokk ci sarti julli nga laab ci yére, laab ci yaram, laab ci makaan. Ginnaaw laab ci toj ak laab ci sobe, bi ci tegu mooy nga sàng say awra, sàng say awra. Bu fekkee ne awra yu góor la, mi ngi tàmbalee ci jumbax ba ci bëti oom, ba ci bëti oom, jumbax ba ci bëti oom. Bu fekkee góor gu julli la, bu amee lenn lu fa feeñ rek julli gi yàqu na. Li tàmbalee jumbax ba bëti oom nag fara loolu laa wax. Bu amee lenn luy feeñ ci diggante boobu rek julli gi yàqu na. Waaye bu fekkee ne sol nga loo xam ne ëmb na jumbax bi bëti oom bi, boo jullee julli gi baax na. Dafa bokk ci sarti julli nga sol loo xam ne da ëmb li dalee jumbax ba sa bëtu oom. Bu fekkee jigéen nag léppam awra la ba mu des xar kanamam ak ay ténxam. Bu amee leneen loo xam ne feeñ na ci rek, day baamu ci waxtu wi. Waaw, day baamuwaat julli ji, day baamu ci waxtu. Waaw, kon awray góor mi ngi tàmbale ci jumbax ba ci bëti oom. Awray jigéen nag lépp la ba mu des xar kanam ak i ténxam. Kon dafa bokk ci charte yi julli nga muur say awra, moo xam góor nga moo xam jigéen nga. Bokk na it ci charte yi julli yi jublu xibla. Jublu xibla booy julli. Boo doon julli ñëwee la fii mooy xibla, nga dëdd ko wan ko ginnaaw, boo jullee julli gi baaxut. Boo jullee julli gi baaxut, ndax dafa bokk ci charte yi julli nga dëgmal xibla daal di julli pour sa julli mën a baax. Kon boo wanee xibla ginnaaw wala nga dummóoyu xibla daal di julli, julli gi wérul. Kon jublu xibla charte la ci julli. Bis des mooy bàyyi wax. Buñ nee bàyyi wax, maanaam bàyyi wax lenn lu bokk tax lu bokk ci julli gi, bàyyi wax lenn lu bokkut ak lu bokk ci biir julli gi. Rabbana walakal hamdu yi ngay wax, wala allahu akbar yi ngay wax, wala sami allahu liman hamidahu, wala alquran yi ngay dara, dafa bokk ci biir julli gi, moo tax nga dugal ko ci. Waaye bu ci leneen duggee loo xam ne bokk ci, day yàq julli ji. Ci misaal, ngay julli ba ci yàgg am ko la woo, nga xam ne ñu ngi lay woo Nga daal di wuyu ci biir julli ji, fekk na yaa ko tey, julli gi day yàqu, ndax dañ ne la bàyyil wax lépp loo xam ne bokkul ci biir julli ji. Waaw, bokk na ci sàrti julli ba léegi bàyyi jëf ju bari. Buñ nee bàyyi jëf ju bari, bëgguñu ngay julli di wokkatu. Wokkatu gu bari sax day yàq julli. Waaw, di julli di wokkatu, wala di julli di làmb sa bopp, wala di làmb say nopp, wala ngay julli di toxoñu, wala ngay julli di làmb say poos, wala ngay julli di def lenn loo xamante ne bokku ci biir julli gi. Jëf jooju bu bëree rek day yàq julli. Bu néewee nag julli gi du yàqu. Mën ngaa julli am bu xasan sa yaram nga wokk ko daal di bàyyi, waaye bu wokk ki bëri rek julli gi yàqu na. Waaw, wokk ki bëri nag julli gi day daal di day mujjee yàqu. Loolu moo tax ñu ne sib nañ sax nit ki buy julli di jël lenn teg def ci poosam, ndax li muy def ci poosam mën na cee di fo, wala boog mën naa jax-jaxal xelam ba tax mu yàq ak julleem. Kon sib nañ ci kuy julli am loo xam ne daf koy dugal ci biir poosam. Li ñu bëgg daal mooy képp ko xam ne yaa ngi julli, lépp lu nekk sa poos ñu génne ko teg ko ci suuf, ndax dañuy bañ jax-jaxal gi, wala boog nga ci jëf-jëf joo xam ne mën naa yàq julli gi. Waaw, kon jëf ju bari day yàq julli. Dafa bokk ci charte julli nga bàyyi jëf-jëf joo xam ne ju bari la. Wax naa léegi jëf ju bari, ci misaal rek am seen xasan ci yow nga wokkatu bàyyi, jëf la waaye bariwul. Sa nopp di wokk nga, sa nopp di xasan nga wokk bàyyi, jëf la waaye bariwul. Am na lenn loo xam ne it lu mot a xam la, muy wa man tanajjasa sawbuhu wa lam yajid thawban ghayrahu wa lam yajid ma'an yaghsiluhu bihi aw lam yakun indahu ma yalbasu hatta yaghsilahu wa xaafa xuruja alwaqti salla bi najasatihi. Waaw, nee na képp koo xam ne sa yére dafa am sobe te waxtu julli jot na, te amoo beneen yére boo mën a sol ba julli ba noppi, amoo ndox moo xam ne moom nga mën a dindee sobe boobu, te amoo lenn loo xam ne mën nga koo fompee sobe bi, te xam nga ni boo fi nekkee di wuti ndox moo raxasee sobe bi, wala boog ngay àbbi yére boo sol pour julli, waxtu bi dina jàll. Kon nee nañu na nga jullee ci yére bu am sobe boobu bale. Lii sew sew la boo xam ne ñu ko xam bariwul. Na nga jullee ci yére bi am sobe bi. Koo xam ne yor nga yére wala yére bi nga sol, moo xam ci àll nga nekk, moo xam da nga tukki, moo xam foo mën a nekk, yére bi am sobe, amoo ndox moo ko raxasee, amoo ku la àll yére, amoo loo fompee sobe si, te xam nga ni boo fi nekkee di ko lijjanti waxtu yi mën laa raw, jullil ci yére bi am sobe boobu. Lu tax loolu? Lu tax ñu la jullil ci noonu? Wala yaxillu taaxiru salaati li adami taharati wa man faala dalika faqad asa rabbahu. Képp ku yéexe waxtu julli ngir ñàkk yor laab, xamal ni mooy nga sa boroom. Kon waxtu julli bu jotee sa yére sobewu, amoo foo jëlee beneen yére, amoo ndox moo ko dindee, te ragal nga ni boo fi nekkee di ko wëri waxtu ji dina jàll, nee nañ nga julli ci waxtu woowu, nga jullee ci yére bi noonu. Waaye it waxuñu sa yére sobewu wala sa yaram sobewu wala makaan bi nga jullee sobewu, nga sàggane koo dindi, wala boog nga ñàkk cee def passeefu mu deñ ba waxtu julli jot nga ne comme que su ma fi nekkee di ko dindi waxtu wi na jàll, naa ci julli noonu. Déedéet, ngant loolu kenn du la ko nangul, ndax awalan amoon nga waxtu wu yaatu pour dindi loolu, amoon nga waxtu wu yaatu pour dindi loolu, dindi woo nga xaar waxtu julli jot ngay dangay wut ngant. Kon ngant li kenn du la ko nangul. Waaw, kenn du la ko nangul. Waxtu julli wi jàllee te julli woo ko, diñ ci jëlee bàkkaar, te boo jullee noonu it julli gi du baax. Waaw, loolu it Mat naa xam, mat naa ràññetle. Waaw, ki tax ñu naan bu sa yére sobewoo, waxtu julli jot, nga ragal ne boo fi nekkee di wut lu jëndee sobe gi, waxtu wi dina jàll, kooku mooy ki waxtu wi dab, ki nga xam ne waxtu wi da koo dab jot ci saasi, jékki-jékki rek am sobe su ko takk te ba ma xamul fu mu jógee. Ci misaal, tisbaar jot na, nodd nañu, ñu ngi waaye taxawal, wala boog muxtaaram tisbaar bi ñu waaye jiix, wala boog daruri tisbaar mi ngi waaj a jàll, nga xam ne bu xasee ba jàll rek waxtu tisbaar yëpp jàll na. Am nga bëgg julli, am sobe su la tax, kooku moom lañuy nangul ngànt loolu, ne ko jullil ci sobe si noonu avant waxtu wi di jàll. Beneen bi it, képp koo xam ne bii nag xëy na mën naa bañ a yomb ci jamono, muy koo xam ne dafa tumuranke ci col, dafa tumuranke ci mbalaan. Bu ñu nee mbalaan mooy yére, amul lu mu sol te waxtu julli jot na. Kooku moom it bu ragalee ne bu nekkee di àbbi yére yu mu sol pour julli, waxtu wi dina jàll, dañ naan kaan jullil, jullil noonu rek. Waaw, jullil noonu rek. Wa man lam yajid maa yastara bihi awratahu salla uryaanan. Waaw, moo xam da ngaa demoon ci bërëb, moo xam ci piscine nga nekkoon wala ci géej doon sangu, ba nga génnee fekk ñu jël sa yére, waxtu julli jot ka bëgg julli, gisoo ko àbbu yére pour julli, te ragal nga ni boo fi nekkee di wëri sa yére wala ngay àbbi yére, waxtu wi dana jàll, dana génn ba jeex takk. Nee nañu nga jullee uryaanan, maanaam nga jullee ci ni nga nekkee, ñàkk sol yére nga ñàkk sol yére nga jullee noonu, du tee julli gi baax na. Lu waral julli gi baax na? Ndax ngànt la. Waaw, ñu tegani fii sunu waaraam rek ba beneen jotaayu li ma tax xam, incha allah rabbi. Li du ci nag wi xajul ci cin li, loolu Wolof Njaay wax. Waaye noo ngi sant bokk yi nga xam ne ñu ngi doon teewlu di bàyyi xel jotaay bi yépp. In uridu ila al-islaaha ma stata'tum wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا وقالوا اتخذ.